Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mut benn buur bu ñu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci jàngale naka la ne jaalee ku faatu. Gis nañ ne fii jamono toll, ñu bari ñi ngi dem ci dëj yi, ñu bari seeni mbokk a ngi faatu, waaye léeg-léeg ñu gis aw nekkin aku doxalin woo xam ne lislaam du ko gërëm, ca nit ña ci boppam duñ ca bàyyi xel, wala buñ ca bàyyee xelit ña ngay def lu diine santaane wut. Ca ku ne xam ne ne jamono ñuy toll, damay wax ne faatu moom modd la, maanaam man na maa tudd ne dee modd la bu xew, ndax da doo xëy mukk ba ngoon jot ca déggoo koo xam ku faatu, wala nga dégg ku dégg ku xam koo xam ne xam na xam nga mbokkam mu faatu. Moo waral àdduna këru nattu la, ku ko def këru bànneex amoo kër. Sun boroom dañoo sàkk indi nu ci àdduna ngir nattu ak i coono. Laqad xalaqna al insaan fii kabat. Kabat mooy ay coono. Waaye Yàlla binduñu tamit indi ñu ci kër, indi ñu ci àdduna bi dañu ci natt, doon kosa boo xam ne julli di la ñeel. Addunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Moo waral nëx nëxi àdduna bari, coono yi bari, kër kër ji bari, problème yi bari. Problème yi àdduna nag ak coono yee kër kër yi, ku ko munta dékku ci sam xel, léegi ñu ne yow da ngaa dof, fekk ne dara dadu la, problème yi nekk ci yow it moo nekk ci keneen. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Kon ay coono la ak i métit donc moo nekk ci biir àdduna. Moo tax suñu borom waxoon ne yéen jullit yi daa leen nattu ci ak ragal ak xiif ak wàññiku alal ak i bakkan aku mbay mooy meññet. Waaye nag wa bassiri saabirina alladina ida asaabu musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Képp ku Yàlla teg musiba ci sa kaw, moo xam du ku faatu la, moo xam leneen la, waaye xam nga ne lii musiba la mu tal ci sa kaw, bu boobaa delloo waatal suñu borom baat boobu, yow Yàlla ci yow la ñu jógee, ci la yow ci yow la ñu delluwaat. Bokk yi, ñu xam ne jaala ji ku faatu weesu wut muñ loo ña nga xam ne ñoo faatule, mooy nga muñ loo leen ña nga xam ne ñoom la Yàlla dogal seen baay faatu, wala seen maam faatu, wala seen mbokk faatu, wala kum mën a doon ci ak askanam faatu, nga dégg ko ne maa ngi jaala ji. Jaala ji mooy muñ loo ka faatule, nga muñ loo ko, loolu mooy jaala ji. Ndax nit ki su fekkee ne lu mel noonu da koo dal, day soxla ku ne ci wetam, day soxla mbokkum julitam mu ne ci wetam ngir muñ loo ko ak fàttaliloo ko yool bi Yàlla wax ci ku ñàkk te muñ lu ko suñu borom dafay ëllëg. Loolu nag moo waral jaala ji, bokk yi, ak jaamu Yàlla la. Nit faatu nga dem jaala ji ko ak jaamu Yàlla la. Kon ibaada la goo xam ne day jegeloo nit ki borom bi subhanahu wa taala. Waaye soppees nañ ci nit ki buy jaale ji, su demee ca ka nga xam ne moom lay jaale, mu xamal ko ay baat ne ko kii nga faatule kat, wala kii bawoo ci yow, gëmal ne Yàlla moo la ko joxoon, Yàlla moo ko jël, waaye na nga muñ ci xam ne àdduna ku fi des amut, tey mu wàcc fii, ëllëg mu wàcc fële. Faatu moom ku jomba wut a judd rek doo jomba faatu, te ku judd da nga faatu. La Seydina Umar ibn Xattaab waxoon ne laytani lam talidni ummi, aka neexoon sama yaay bañ maa jur, ngir xalaat gi mu xalaat faatu, xalaat gi mu xalaat li nekk ci gannaaw faatu ak boo faatoo yi ca nekk ak yu mel noonu rek. Omar jekk-jekk ne laytani lam talidni ummi, aka neexoon sama yaay bañ maa jur ba may faatu. Seydina Abubakar Sadiq gis am picc ci garab, picc may sab, mu ne yaa layta Abu Quhaafata mislaka, aka neexoon suñu borom def ma picc ba léegi kenn du ma topp dara, kenn du ma la jëli sama mbir.
Xoolal saxaaba yooyu. Kon muñ loo ko, xam la ko lii dal ci sa kaw dogalu borom bi la. Fii mu wàcc tamit bu ëllëgee dana wàcc feneen. Moo tax ñuy sopp ci ne ngay wax na inna lillahi ma axasa wa lahu ma aata wa kullu shay'in indahu ajal musamma fal tasbiri wal tasabi. Yàlla lépp lum jël moo la ko joxoon, waxtu wa jot na mu nanguwaat yëfam. Inna lillahi ma aata wa lahu ma axasa. Nga tegal ko ci ne ko kat lépp loo gis ci àdduna am na fu muy yem. Lu amuk tàmbali rek am na fu muy yem. Ak dund daa am ak tàmbali, kon am na fu muy yem. Lépp lu amuk te am ak tàmbali ci àdduna am na fu muy yem. Du luy continuer. Luy continuer moom gisuma ko ci àdduna. Àdduna lépp loo fi gis rek am na fu muy yem. Ak ndaw am na fu muy yem, ak mag am na fu muy yem. Dégg nga, lu mën a doon ci àdduna rek am na fu muy yem. Lu la dénkil ci àdduna du luy sax ci yow. Bàyyil xel na da nga fi jógee ñeneen yor ko, da nga fi jógee ñeneen yor ko. Loolu nag ku koy sóoraale sa dundu bokk yi, da nga teg sa tànk ci njub te bañ koo teg ci nju njaaj. Kon xamal ko na ko li kulli shay'in ajal musamman. Moo waral hadis boo xam ne Anas ibnu Malik radiyallahu anhu ne daa mas ci Yonent bi saasam daa mas a romb benn jigéen ci benn bàmmeel muy jooy. Jigéen gi di jooy, Yonent bi romb ko ne ko ragaleel Yàlla te nga muñ. Ndaw si xamul ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax ak moom. Mu ne ko li ma dal dalaa dalul rek, ki ma ñàkk da nga koo ñàkkul. Bilaay li ma dal bu la daloon wala nga ñàkk ki ma ñàkk doo ma wax lii. Xamul ne Yonent bay wax ak moom. Yonent bi continué daal dem. Ba mu demee nag ñekk àndaloon na ko yow xanaa xamoo ki ngay waxal? Mu ne leen mooy que mu ne kooku ma Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu jekki-jekki xëy suba dem fekk ko këram, ngir xamul woon na Yonent bi sansam moo naan ko ragal Yàlla te muñ. Bi mu ko fekkee këram, ba mu waxee ba noppi, Yonent bi sansam dana ko ashabru inda satmatil ula, muñ ca fam gongi ko, fa la musiba ma dalee rek fa nga war a tàmbalee muñ. Waaye wuy man, wuy ñàkk naa, dootuma ko amati ku mel nangam nangam, lu ne nga jabatu ko ca loolu sariatul islam daf koy tere. L'islam say rangoñ mën naa génn, ndax Yonent bi salama bi Ibrahima wa nelawee ci ak ndawam dana alqalbu tahsan wal aynu tadma, xol bi am na jàqare mais rangoñ yaa ngi tuuru. Kon mën ngaa jooy, waaye sëñ bi daani rab daani jinne, amaana sax la nga jël ca tawat yooyu sariatul islam da ko bëggul. Ca ki faatu moom jooy yi da koy yokk problème. Inna al mayta la yu'azzab bi bukaai ahlihi, la Yonent bi sallam wax. Nee na ki faatu léegi-léegi des na ko mbugal ci jooy yi ñu koy ñi nga xam ne ñoo koy jooy gannaawam. Kon nag bokk yi, loolu ñu bàyyi ci xel. Soo jaale jee nag bokk yi, l'islam moom lii xew ci jamono xamu ko. Lim xam mooy bokk yi, faatu nga, denc nan la, ñëw nañ ci kër gi, lépp jeex na. Loolu mooy sunna. Loolu mooy sunna. Léeg-léegi nit ñëw ci sarax, su nuy saraxal dana fa ju dem ba jóge fa, benn lixlaas du ko fa tare ngir ñaanal ki faatu. Ca gis nañ ne léegi saraxi léegi yi garam place yi moo ëpp ak waxtaan yi àdduna yi. Ñett ñoo gis wala ñeent ñoo gis ñu ngi ci sées, ña ngay waxtaani seen problème yi àdduna, ñee seen business, ñee seen problème àdduna, ñee nangam ak nangam. Jàppatul na sax ci sarax lañ ñëw. Am ci ñoo xam ne marchandise lañuy indi ca biir sarax sa di jaay ko jënd, di jaay ko jënd. Bokk yi, ndax loolu moo doon mooy jariñ ci faatu? Ceeb yan fay togg lum neex neex ñun ñoo koy yëg, boisson ya ñun ñoo koy naan, tàngal ya ñun ñoo koy macc, dégg nga, ndox yu sedd ya ñun ñoo koy naan. Loolee jëriñul ko faatu dara. Ka faatu moom la koy jariñ mooy lan koy ñaanal. Léegi lan koy ñaanal nag, bu ñu ko fàttee ñaanal ba noppi ñëw ci sarax si mu mel ni ngénte wala ciit, bu boobaa war nañoo xool li xew ci jamono ci ñu ko def ca danay ci bari diine nekku ca. Kon lay sunna mooy buñ la dencee ba noppi rek lépp ñem fa. Moo tax Yonent bi sansam nee na woon kon muñ moom fam gongi ko, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Moo tax Yonent bi sansam nee na soppees nan ci nit ki bu faatulee, bu waxee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ñaan Yàlla na ko allahuma ajirni fi musibati, yow Yàlla nang ma bindal ab yool ci sama musiba bi, waxluf li xayrat minha, ca nga wottal ma ci lu gën lii. Xam nga nit baayam dana faatu, yaayam dana faatu, mbokk yi daal di jël ñàkk koo bàyyi sa baay ngi nii ak a ñàkk bàyyi la baayam manoon ci moom, kii mënu ko ci moom, donte baayam la. Bàyyi moom li man ci doom ak ndey ji la jur ak baay bi la jur, Soo ko ñàkkee, xam nga ne ñàkk nga baay, xam nga ne ñàkk nga yaay. Yàlla képp moo la mën a wutu ci ñoom, waaye du keneen. Yàlla képp moo la mën a wuutu ci baay ak yaay, waaye mbindeef mu ñu laa mën a wuutu ci waay baay ak yaay. Moo tax ñu naan la Yàlla fi mu la féete woon, Yàlla na la fa Yàlla féete. Fi mu la féete woon, Yàlla na la fi Yàlla féete. Waxluf minha. Moo tax mu ne ngay boo ñaanee ne Yàlla sama musiba mii Yàlla na ma ci bindal ab yool, la nga cay teg mooy waxluf li xayran minha. Yow Yàlla, Yàlla nag ma ko wotteel ku gën, lu gën, lu gën lu moom, maanaam lu gën li nekkoon ci moom rek, wala lu gën moom, waaye muy lu jafe. Kon lu gën moom mooy lan? Mooy jëmmi Yàlla ji ci boppam wuutale ci sa baay ak sa yaay, wuutale ci sa yaay ak sa baay. Léeg-léeg nga dégg ñu ne ñàkk ko, sa baay diwa ngi fi, sa maam diwa ngi fi. Dëgg la, sa baay diwa ngi fi, sa maam diwa ngi fi, waaye sa baay diw ak sa maam diw daa ami doom, ami soxna, am njaboot. Te sa baay diw moom ak maam diw, njabootam gi ak soxnaam yooyu ak njabootam googu, moom lay gën a toppatoo ci yow, moom lay gën a defal ci yow. Bu doon dëgg defal 10, ñee 20 la ñuy defal. Képp ku xas ñàkk loolu, Yàlla képp moo la mën a sàmm. Yàlla képp moom nga war a jël teg sa kanam, mu wuta la doon. Ñooñee nag dëgg la, buñ matee lan doon toog place sa baay, ban place ban poro toogoon, nga jéem a def yooyu na nga war a def ak ñoom. Bu matee lan doon toog sa place baay, say njàqare, say soxla, sa yëpp, donte mënuñuy lépp lan ca man ñu di ko def, nga xam ne mënuñoo wuutu sa baay kat, waaye am na nu doxalee ak yow. Buñ fekkee ne nag mënu tooguñu sa place baay, jox leen cëru baay bi ca jël Yàlla teg ko muy sa baay ak sa yaay. Loolu rek moo fa nekk. Kon jaale ji ko faatu, loolu islam santaane la, waaye niñ koy defe ca jamono ji nag wute naa ni ko diine santaane. Ca ak jaamu Yàlla gu rëy la, bokk yi. Sunna la soo xam ne sunna sax si yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jaala ji nañ way faatu ba noppi digal sahaaba yi ñu dem jaala ji, ca wax leen tamit na leen jaala ji nit ku faatu ab yoola ngi ci bu mat sëkk, ab yoola ngi ci bu mat sëkk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko am da ngaa jaale sa mbokkum jullit moo xam ne dafa am musiba, dafa faatu la, nga dem jaale ko, suñ borom dana la jox ay takkaay yi ëllëg yawmal qiyaamatil akbar, ca su ëllëgee loolee lu am solo lay doon. Bokk yi, ñu xam ne jaale nag amul waxtu muayyan, maanaam nit ki daa faatu tey rek nga war koo jaal. Déedéet, jaale amul barab bu ñu koy takk, dégg nga, amul waxtu woo xam ne waxtu muayyan la. Nit boo déggee ñooy nit faatu na, léeg-léeg nga dégg ñu naan la li fekk denc ñu ko kenn war koo jaale, du diine. Bi nga dégg ne niw faatu na, nga dem ci bokkam ne leen ko ñu ngi lay masaw leen bokk, tàmbali koo jaale foofu. Buñ dencee tamit mën nga koo jaale na ko ñu ngi lay masawul liñ bokk, jaale ko. Dégg nga, dees na ko defee ca barab ya. Buñ dencee ba noppi, barab boobu barabu jaale la, may sa fay jaale. Kon jaale amul waxtu wu mu doon. Sama sëriñ Cheikh Mamadou Abdoulaye Diop, nga xam ne moo aji yar sama, Yàlla na ko Yàlla dolli leer ak yërmande, daf daan wax ne koo dégg ñu ne dafa tawat, loo jàppoon bàyyi ko, demal nga dem seeti ko. Sëñ Modou daana wax ne ku ngeen dégg mu tawat, loo jàpp ci àdduna bàyyi ko dem seeti ko. Nee na bu ngeen déggee faatu na, loo nekkoon sa yitte continuer, li fekk bàmmeel baa nga fa jaale weesuwul. Te muy dëgg, li fekk bàmmeel baa nga fa jaale weesuwul. Kon ca nit ñi nag dem ay dëjë kii moom lañ gën a man ci dem seeti ko. Da ngay dëkk ak nit, seen diggante nga matul 2 mètres 3 mètres, mu wopp ay fan wala mu wopp ay at, bés dégg nga dikk na faatu na, kenn du la jiitu ca kër ga, ca ba mu woppee ñëw jugoo jóg say tànk dem seeti ko. Bokk yi na ni seeti ku wopp, waaye nag ba nit faatu wopp ba faatu nga soog ji dem ca këram wala di ko jaala ji. Lu baree bare jullit yu bari loolu lañ gën a man, dem nga jim néew dem jaala ji, yooyu rek lan man, waaye seeti ku wopp ak dimbale ku wopp daanaka jullit yu bari mën ñu loolu. Kon te loolu mooy li ëpp solo. Ca tamit ñu bàyyi xel ne waxtu wu mën a doon kon nit ki mën naa dem jaala ji, ak buñ dencee ba noppi ca barab ba mën ngaa jaala ji. Léegi sax fi toll nii bu ngeen gisee sarax yu baree bari, ku dem ca rob ba doo ñëwaat ca ci ba ca armée yi la koy jaale, dootu ñëwati. Ca nag gunge am néew ak bokk ca julli ga la ca nekk ci yoon nekku ci dem jaala ji. Nit faatu nga dem gunge ko denc ko, bokk ci julli ga ànd ak moom ñu denc ko nga ñibbisiwaat, la ca nekk ci yool kenn xamul nu mu toll. Waaye damay xaar ba sarax sama dem sarax sa, boo demee ci bi ay garam place, ñee ngay waxtaan le, ñee ngay waxtaan le, tëral duñ ko faatu. Gunge ba moo ëpp farata, jullee ga moo ëpp farata, moo ëpp yool. Sarax sa moom leneen la, lekk ceeb ak lekk ndox la, waxtaane ko nangam nangam, yor yi karna di bind. Kenn ku ne nga bëgg ko la, ku la lebal ku la lebalul. Sëñ bi loolu du diine. Kenn ku ne da ngay def, da nga koy def ci Yàlla tax rek. Bokki fi ni mujjantale mooy La yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Umu Salamata bi nga xamee ne borom këram faatu na, ba mu demee di ko jaale, lan ñaan gi la ko ñaanaloon? Dane: allahumma ighfir li abi Salamata, yow Yàlla na nga jéggal baay Salamata mi, warfa darajatuhu, na nga yëkkati darajaam, fil mahdiyina, waqluf fi aqbihi, ñim fi bàyyi na nga wuutu ci, na nga leen, na nga wuutu sa jëmm ci ñoom, waxluf fi aqbihi, waxfir lanaa, te nga jéggal ñu, walahu, ak ñeel ko moom mi dem, ya rabbal alamin, wa nawwir xablahu, te nga leeral bàmmeelam. Lii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanaloon Umu Salama. Kon moo waral ku faatu soo demee na nga ko ñaanal, ñaan Yàlla tamit ñim fi bàyyi suñ borom wuutu leen ca ñoom. Ca moom mi faatu buñ koy ñaanalit, buñ wax Yàlla Yàlla na nga ko atta ci jëfam. Ku Yàlla atta ci sa jëf toppal dara, ku tooñul Yàlla amut, wala nga tooñ mbindeef. Kon Yàlla ki faatu li nga koy ñaanal mi mooy Yàlla na nga ko Yàlla yow su borom Yàlla na nga ko atta ci yërmandeem. Yërmande yonent bi dafa waxoon ne man ak yonent Yàlla Moussa bu ñu Yàlla atta ci suñu jëf topp ñu dara. Ca yonent bi ku ne xam na ne mooy moo gën lu Yàlla bind, moo ci gën. Kon ki faatu li nga koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom atta ci yërmandeem. Léegi-léegi nit soxnaam faatu mu ne tey laa masa am lu ma naqari. Déedéet, doo dund ak nit ki 40 at, 60 at soog di am tey lu ma naqari. Waxal li xew rek. Tey jii nga am nga loola naqari, mais yàgg nga am loola naqari. La la naqari woon ci moom, neel Yàlla jéggal naa ko ko ci xol bu sedd guyu, waaye mosoo am tey dong la naqari, ndax bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk ca dafa dañu wutee. Yàlla na ko Yàlla atta ci jëfam it bu ko kenn wax, Yàlla na ko Yàlla atta ci yërmandem la ñuy wax. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa kun mu'isan lana min sharri hasadin ma sharri famin wa sharri ayni ya Allah wa sharri sihrin wa sharri khalqi insi wa jinn wa sawadi summi ya Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina amin.